Noonu la Aminata waxee Faamara ne ko boo bëggee nekk buuru dëkk bi, mën naa laa jàppale ba nga nekk buuru dëkk bi. Ndax man Aminata xam naa loo xam ne bu génnee sama làmmiñ bi toq ci nopp waa dëkk bi, waxuma la daaneel buuru dëkk bi, waaye moom ak jegeñaaleem Masamba danañu leen andi ca pénc mi, tàggale seen bopp ak seen baat. Kàddu yooyu ba mu génnee ci gémmiñug Aminata tàbbi ci noppi Faamara, Faamara xam ne li ko taxoon a jóg ak li mu bëgg a xam ci Aminata dafa mel ni Aminata xam na ko ba noppi. Faamara dal ne ko waa Aminata, buurub dëkk bi di royukaay dëkk bi ak jege ñaaleem di Masamba, ñoom lan lañu war a def loo xam ne waa dëkk bi buñ ko yëgee dañ leen di rendi, ndax ñoom ñoo yilif dëkk bi te ñooy royukaayu waa dëkk bi. Aminata ne cell ba yàgg ne ko loolu de secret la bu ma sama jëkkër Masamba wax, ndax moom ak buurub dëkk bi rekk ñoo ko xam. Waaye nag Faamara, est-ce que dinaa la ko mën a wax? Bëgg naa la lool, waaye damay ragal wax la ko nga jaar ci ba am li nga bëgg ba noppi wor ma. Faamara ne ko déedéet, bu dee loolu mën naa cee jaar ba jiite dëkk bi. Dëkk bi moom bu ma ko jiitee dinaa la jël teg la sama wet, ndax bu boobaa kenn duma mënal dara te dinaa am doole ju ma la protéger, protéger sama bopp. Aminata taxaw ab diir dal ne ko dégg naa la Faamara, teyit wóolu naa la, waaye nag bu ma la ko waxee ba jàppale la ba nga doon buur, saa boo ma woree dinga ko gis. Faamara ne ko waaw. Aminata dal ne ko buur de sama jëkkër Masamba mooy jege ñaaleem, moo xam ay sekkereem yépp ndax lépp moom la ci waxtaanal. Waaye sama jëkkër Masamba man maay jege ñaaleem, maa xam ay sekkereem yépp ndax lu yendu ci moom fanaan ci man. Buur bii di Daaw Demba, baayam boobu jiite woon dëkk bi jekk-jekk ne mes, kenn xamul fan la nekk. Moom mii di Daaw Demba moo sàkkal pexe baayam ngir dondu nguur gi. Faamara defaraat taxawaayam ne ko Aminata, yaa ngi may cax de, lan nga bëgg a wax foofu? Aminata dal ne ko sama jëkkër Masamba nee na Daaw Demba moo rey baayam ci lu kenn yëgul, suul ko ca àll bu xonk ba ci lu kenn yëgul, ngir dondu nguuram gi, dondu alalam bi. Faamara taxaw ab diir dal ne ko Aminata, loolu naka la mën a nekkee? Buurub dëkk bi naka la mënee rey baayam te ay dagam yëguñu ko, waa dëkk bi tam yëguñu ko? Xanaa bam koy def kenn nekkul woon ci dëkk bi. Noonu Aminata dal ne ko loolu bi ma jaaxalee laaj naa ko sama jëkkër Masamba, waaye Masamba daf ma wax ni buurub dëkk bi altine bu jot daf laan dem ci àll bu xonk bi, foofu la ay xàmbi maamam nekk ngir sang aw yaramam delluwaat ci nguuram. Altine bu jot bu laan dem moom kase mooy ànd, ndax warul ànd ak kenn buy dem ca xàmb ya. Daaw Demba nag bi mu bëggee rey baayam dafa lijjanti jaasi bu ñaw boo xam ne fu mu ko dóor du taxaw. Ci noonu tam mu bàyyi ba benn altine ci guddi mu dem ci àll bu xonk ba làqatu ci benn garab. Baayam tam bi mu demee ba guddi gi xaaj mu jóge woon ci dëkk bi ngir wutali ci biir àll bi dem ca xàmb ya sangu ji.
Waaye ba mu ñëwee ba ci digg àll ba, ba romb Daaw Demba, Daaw Demba ci la ko bett ginnaaw. Ba mu ko dóoree jaasi bi ci baat, bopp ba daldi wadd, baayam ba wequ ba sedd guyu. Daaw Demba xëcc ko ba ci benn garab, gas ca taatu garab ga ba mu xóot, mu suul fa baayam. Ba noppi maasale ko, jël am ñax teg ko ca kaw. Deret ja taqoon ca àll ba tam, mu fexe ba deret desatu fa. Noonu la awaatee ci ginnaaw dëkk bi, fexe ba dellu ci néegam te kenn yëgu ko. Ginnaaw ba ñu fanaanee nag ba xëy suba, kenn gisul buur, ñu koy wër, dag yi ak waa dëkk bi def nañu lu nekk, waaye xamuñu fan la buur nekk ba nagani. Sekkare boobu nag waxu ko kenn ku dul sama jëkkër Masàmba. Maam Kocc mi laan ànd ak moom sax yëgul loolu. Bi mu demee ba ànd ak sama jëkkër Masàmba, seen ànd bi yàgg, ci la ko wax sekkareem yépp. Masàmba tam dëgg ci tànkam, dem na ba xam fi buur suul baayam, waaye mu noppiwaale ko, ànd ci ak moom, waxu ko kenn ci dëkk bi. Aminata bi mu yëkkatee kàddu yooyu ba noppi, Faamara taxaw ab diir ne ko: "Dégg naa la, Aminata. Buur Daaw Demba moo rey baayam. Sekkere boobu mu wax ko Masàmba, Masàmba dëgg ci tànkam, ànd ci ak moom, te mënoon koo wax waa dëkk bi, ñu àtte ko, rey ko ci digg pénc mi. Waaye Masàmba dina xam ne juum na, ndax fu ñu àttee buur dinañ ko àtte. Buur moom àtteem ab rey la, bu ko waa dëkk bi yëgee dinañ ko rendi. Masàmba nag dama xamul ndax ñoom dinañ ko rendi wala dañ koy tëj, waaye faw ay daan tege ci kawam. Lii nag dinaa ko garder mu nekk arme. Dinaa ci waxtaan ak Maam Kocc Barma. Dina ma xelal, wax ma ban yoon lañuy jaar ba am ay preuve yu leer nàññi, waa dëkk bi yépp teg ci seen bët. Bu ko defee ñu àtte buur, rey ko ci digg penc mi, ndax moom rey képp mooy àtteem." Noonu Aminata ne ko: "Baax na, lum ci manti doon dinaa la jàppale, te loo ma soxlaa rekk noppi naa pour jàppale la ci." Faamara ne ko: "Jërëjëf, sunu taxawaay bi moo ngi bëgg a yàgg, nañu delluwaat ca pénc ma." Noonu lañu demee ba fajar jot, feet ba tas, ku nekk delluwaat ci sa kër ngir dalal saw yaram. Dëkk boobu di Mbeex, noonu lañu fanaane ba xëy suba. Faamara ginnaaw bi mu yeewoo, Bukki Nduur la njëkk a waxtaanal. Ne ko: "Li nga ma waxoon ne dëkk bi am na sekkere bu ñuy nëbbu dox ci diggante buur ak Masàmba, dëgg la, ndax démb ca jotaayu Maam Kocc ba, muy ca feet ba, waxtaan naa ak Aminata. Waaye li nga may gëstuloo, Aminata xam na ko ba noppi. Ba ñu waxtaanee wax na ma ko, mu nekk yoon bi ñu war a jaar ngir dëkk bi tege suñu loxo." Bukki Nduur dal ne ko: "Lan la la Aminata wax?" Faamara waxtaan ak bukki ba, wax ko lépp loo xam ne Aminata wax na ko ko ci Daaw Demba ak baayam. Noonu Bukki Nduur ne ko: "Waaw kay, lii de xamoon naa ko te mënoon naa la ko wax, waaye dëkk boo gis dafa am yoon bu fa jëm, te faaw nga sonn ci jariñu, te ci lii rekk nga mënoon a jaare ngir Aminata bokk ci liggéey bi di la jàppale waale, ndax ab liggéeyam des na. Comme que Aminata wax na la Daaw Demba moo rey baayam, wax na la fañ ko suul, te boo noppee mu ànd fa ak yow. Demal nga waxtaan ak Maam Kocc Barma, mu dolli la ay xalaat. Boo noppee ndogal booy jël nga doog di ko jël." Noonu Faamara génn néeg ba, daldi fekk ji Maam Kocc ca ëtt ba. Ba mu ñëwee nuyoog moom, laaj ko naka suba gi, Maam Kocc xamal ko ne maa ngi sant Yàlla. Faamara ne ko: "Ayca, nañu wure." Maam Kocc ne ko: "Bisimilah." Noonu ñi defar pax ya, toog jàkkaarloo, commencé di wure. Bi ñu wuree ab diir, Maam Kocc dal ne ko: "Démb de gis naa la yaag sa ndaw si, ngeen taxaw ca garabu guy ga, sori loolu jotaay bi, te seen waxtaan ba tam yàgg na. Baa jëlee nga ca ay njariñ?" "Jëlee naa ci ay njariñ, ndax lañu loon waxtaanee démb, muy sekkere bi buur di nëbbu ak Masamba, Aminata di jabari Masamba xam na ko, te ba ñu waxtaanee démb wax na ma ko." Noonu Maam Kocc daldi teg xeer ya mu yoroon, dal ne ko: "Faamara, sekkere boobu ana ban sekkere la?" Faamara toog ab diir, ne ko: "Bu ma la ko waxee dina doon mbetteel bu dee yëgoo ko, teyit dina la metti. Buurub dëkk bii di Daaw Demba moo sàkkal pexe baayam, rey ko, suul ko ci àll bu xonk ba ci lu kenn yëgul, ba noppi wëlbatiku ñëwaat ci dëkk bi di laajte nguur gi, nga jàppale ko ba mu jot ci nguur gi." Maam Kocc daldi sànni xeer ya mu yoroon, dal ne ko: "Dégguma la bu baax, yow xale bi, lan nga wax?" Faamara dal ne ko: "Buurub dëkk bii di Daaw Demba moo sàkkal pexe baayam, rey ko, suul ko ci àll bu xonk bi ngir donn nguur gi, ba noppi ñëw ci dëkk bi mel ne ku ci xamul dara. Bi coow la jeexee mu laajte nguur gi, fexe tam ba nga jàppale ko ba mu jot ci nguur gi. Waaye baayam boobu dem te kenn gisatu ko, moom Daaw Demba moo ko sàkkal pexe." Noonu Maam Kocc daldi jóg taxaw, jaabante jaabante ba yàgg mu daldi ñëw toog, ñaq tooy xib. Noonu Faamara dal ne ko: "Maam booy, xam naa ne mer nga loolu, te mer nag bu ganesee boroom dafay yóbbu am xelam, waaye bëgg naa nga téye sam xel, jox ma ay pexe yu baax ba ñu fay buur Daaw Demba borom, ndax bakkan moom bakkan rekk ko koy fay." Kocc Barma dal ne ko: "Wax nga dëgg, ay waxi kase fajul dara, ndax buñ ko waxee waa dëkk bi tam te wanuñu leen dara lu leer, duñ ko gëm. Mën nañ koo lijjanti te man ak yow ak Aminata kenn du ci feeñ, ndax buñ ci dugalee sunu loxo ba waa dëkk bi yëg ko, ëllëg bu ñu jëlee nguur gi dañu naan ñii dañoo bëggoon a jël nguur gi, moo tax ñu tuumaal buur, waaye buur loolu defu ko. Moo tax coow li ñun sunu yoon waru cee nekk, kenn waruñoo gis ci coow li. Léegi nag fi ñuy jaar mooy dañuy fexe jaxase buur ak Masamba. Buur ak Masamba il faut ñu tàggale leen. Masamba sama doom la, maa ko yar, workat la. Saa bu yëgee ne buur daf koo bëgg a wor, dina njëkkante ngir wor ko. Te yow mii di Faamara, am nga autorisation gisante ak buur waxtu bu la neex. Fexeel nga gisante ak buur, nga waxtaan ak moom, nga yëy ab noppam, fexe ba dugal ci boppam bi loo xam ne dina ko gëm ba jaxase ko ak Masamba. Yaa xam ban yoon nga koy jaare. Bu ko defee ñoom ñaar ñu reyante, yàqante, xawente sutura ba waa dëkk bi xam lépp lu ñu def." Faamara ne ko: "Dégg naa la, maam boy. Tey ci ngoon dinaa gontu dem ca pale ba gisante ak buur. Dinaa xam li ma koy wax ba jënd am xelam. Waaye nag Masamba, naka lañ koy jaxasee ak buur ba moom mu am ñaaw njortu ci buur?" Maam Kocc ne ko: "Loolu bàyyi ko ak Aminata. Aminata ni mu def ba xam secret boobu, bu jaaree ca yoon boobu dina jaxase Masamba ak buur, ndax Masamba bëgg na ko bëgg goo xam ne lu ko Aminata ñaan ak lu mu bëgg ànd ak moom, Masamba dina ko ci fekk." Noonu la tegee ay pexe, waxtaan ci ak Faamara. Noonu lañu yendoo ca kër ga. Faamara tam gisante na ak Aminata, waxtaan na ak moom, wax ko pexe yi ñu nar, waaye il faut que mu jàppale ko waxtaan ak jëkkëram ba jaxase ko ak buuru dëkk bi, ba jëkkëram boobu di Masamba jël yoonu boppam. Aminata d'accord ci ak moom, ne ko bu dee loolu mooy tax nga jot ci dëkk bi, Mel na ni dëkk baa ngi ci sa loxo. Noonu lañu wéyalee surne boobu ba waxtum ngoon.
Kon mbokk yi, képp koo xam ne danga am jafe-jafe cat, rab, liggéey gu ne ci yow, dama ni gaam bi lañ lay jox, butéel bii ngay sangoo, mu dindi lépp lu ne ci sa yaram, moo xam cat la wala liggéey gu ne ci sa yaram la, wala dangaa tëju, lu mu ci mën a doon. Waaye itam dañ lay jox butéel bii nga di ko naan, Matlabu Sifa, nga xam ne dina raxas lépp loo xam ne dafa ne ci biir nit ki. Gis ngeen ñoo xam ne dañoo ñëw naan ci kaas rek, ñu mocc ko, ñu commencé wocc yu kenn xamul, fekk loolu moo doon métti biir bi wala moo doon dox ci yaram bi. Xataa sax jigéen ñi nga xam dañuy avorté te fekk rabu shayatin la, suñ koy jëfandikoo loolu day dañ, mooy Matlabu Sifa, dañ koy naan. Waaye nag am na ñoo xam ne dañoo yëg ni rabu shayatin bi day dox ci seen yaram, dañuy yëg ni am na lu dox seen yaram, teg nañ feebar, mënatuñ dara, yaram yépp ay metti, dañuy soxla mboynu karité. Lépp nag day ànd ak gaam bi, ndax rabu shayatin day daw ci nit ki, mën na métti tànk tey, suba mu métti bopp bi, ginnaaw suba muy riir nopp yi, ñëw ci ndigg li. Moo tax lii ngay diwoo, nga xam ne dox bu muy dox ci yaram yi, incha Allah suñu borom mën a dogal moom saafara. Waaye itam day am parfum bii nga xam ne mooy laa taxaf. Parfum bii di laa taxaf, nga xam ni su dee da lay géntuloo gént yu bizarre, gént yu doy waar, wala boog métit bi dox, métit bi, wala boog métit bi ne ci bopp bi di métti di, soo koy jëfandikoo, incha Allah loolu day arrêté.
Gaam baa ngi noonu, Sëriñ Ablaay Seen Ixlaas di ko weccee ko 26 000 francs, 5200. Yow mi amee rab wala jinne wala saytaane di ko santiir ci sa yaram, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Ablaay Seen Ixlaas, 77 112 16 27. Ak Sëriñ Ablaay Seen Ixlaas dalay tàggaleeg li nekk ci yow te bokkul ci yow ci diir bu gaaw a gaaw. Noonu lañu demee ba waxtu ngoon, xale boobu di Faamara tàggatoo ak maamam Kocc Barma, dem seeti buur Daw Demba. Ba mu demee ca pale ba tam, dag ya bàyyi ko mu dugg gisante ak buur. Ba mu demee nuyoo ak buur Daw Demba, waxtaan ak moom benn diir bu gàtt. Faamara dal ne ko: buur, bëggoon naa ñu waxtaan waxtaan bu yaatu, waaye nag bëgguma la ko wax ci ay biiri nit, te waxtaan bi lu la amal njariñ la te lu lay dimbali la. Bu ma sañoon dag yi may ñu man ak yow képp ñu waxtaan. Buur daldi xool Faamara, xam ne xale bi moom mënulu ko dara, te it pale boobu mu dugg bu ko fa defoon dara tam bala moo génn dag ya jàpp ko. Buur geesu ay dagam, wax leen ñu may ko mu waxtaan ak Faamara. Dag ya daldi génn pale ba. Buur daldi des ak Faamara, ne ko: ana lan moo waraloon waxtaan bi? Faamara dal ne ko: buur Daw Demba, sa jege ñaale bii di Masamba, est-ce que xam nga ko bu baax? Daw Demba ne ko: Masamba moom laa gën a xam ci sama bopp, mooy ki ma jàppale ba sama nguur gi tollu fii. Ana lan moo waral nga laaj ma loolu? Noonu Faamara dal ne ko: Daw Demba, dama xam ne Masamba nëbb na la boppam, te moo ngi yot ay tànk yoo xam ne tànk ya bu sottee du baax ci yow, ndax Masamba daf ma woolu démb, daf ma woolu ca pale ba waxtaan ak man, ne ma gis na ne boroom xel laa te nduru naa ko ku am xam-xam, te it lii mu yaakaar gëm na ne man rekk maa ko ci mën a jàppale. Mu ne ma ñëw nekk jege ñaaleem, yokk ko ay xalaat, jàppale ko ñu pexeel la yow buurub dëkk bi ba wàccee la sa nguur gi. Lii la ma Masamba wax. Ba Faamara waxee loolu, buur daldi reetaan, xaqataay ba kekku, ne ko: yow xale bi repp nga, repp nga lool te bëggoo sa bakkan bi. Kan moo la yónni? Faamara ne ko: billaay kenn yónniwu ma, li am rekk laa la wax, te it Man dama nekk nitu dëgg, moo tax ma dëkk ak Maam Kocc, te kenn duma woo ci ay caaxaan, te bëgguma kenn kuy wor. Gis naa ne Masamba wor na sama Maam Kocc ba noppi ànd ak yow, ànd ak yow ba nëga ni nga defal ko lu nekk, mu wëlbatiku bëgg laa wor. Moo tax ma ñëw di la ko wax ngir nga waajal sa bopp. Masamba waxtaan na ak man ba wax ma ni xam naa ne sax loolu ay sos la, yow defoo ko. Xam naa ne dafa laa bëgg a sosal ngir ma ànd ak moom. Waxtaan na ak man ba wax ma ni yow yaa rey sa baay, suul ko ngir donn nguur gi. Buur ne bërët ci gàngonaay bi, yaram ba di lox, ca saa si ñaqam génn, ay bëtam xonk curu. Daaw Demba jug taxaw, jaabante ab diir, daldi geesu Faamara. Noonu Daaw Demba daldi muñ, ne ko: "Dégg naa la, xale bi, jërëjëf, jugal nga delluwaat sa kër Maam Kocc." Faamara ne ko: "Noppeeguma suñu waxtaan man ak yow." Daaw Demba yuuxu ko, ne ko: "Jugal nga génn pale bi, nga delluwaat sa kër Maam Kocc." Faamara ne ko: "Jërëjëf, maa ngi dellu sama kër maam." Bi mu jugee wan ko ginnaaw, dox ab diir, Daaw Demba daldi koy woo, ne ko: "Masamba, loolu mu la wax du dëgg te bul ko mas a gëm. Waaye nag wax jooju, comme que wax nga ma ko, bul ko waxaat kenn. Maam Kocc Barma sax bul ci waxtaan ak moom. Gas ko ba mu xóot nga suul ko." Noonu Faamara dal ne ko: "Dégg naa la, Daaw Demba. Wax ji gas naa ko ba mu xóot ma suul ko, kenn du ko yëg, ndax wax ju mën a taqal as gor la." Daaw Demba ne ko: "Jërëjëf, yow xale bu yaru nga." Faamara wan ko ginnaaw, génn pale ba. Daaw Demba di jaabante, daan ne: "Aha, Masamba man lay jéem a jugal. Xale bi li mu wax dëgg la, moo ngi ci samay tànk. Ndax sekkere bi nga xam ne moom rekk laa ciy waxtaanal, xale bii bu demee ba yëg ko, ñoom ñaar sori woon nañ te seen waxtaan am na fu mu tàmbali. Waaye Masamba dina xam ne man duma baayam, man kenn duma wor." Noonu buur daldi ànd ak mer, toogaat ci gàngunaayam, ñaqam di siit, mu mer lool, tàng jër. Ca bis boobu tam Aminata ba mu ñibbee ca pale ba, dem na ci paleb Masamba gisanteeg moom. Noonu la Aminata fexe waxtaan ak jëkkëram Masamba ginnaaw ba ñu wéetee. Aminata ne ko: "Waa Masamba, jaaxale woo ci ni dëkk bi di doxee?" Masamba ne ko: "Ci lan?" Aminata ne ko: "Dama gis ne buur bii ngay àndal dooleel ko, xelal ko ba nguuram gi tollu fii. Tànk yi ma gis ci moom ay tànki wor la. Maa ngi ragal mu wor la de." Masamba daldi reetaan ne ko: "Buur duma masa wor ci àddina, te man xam naa ne buur duma masa wor ci àddina. Xanaa danga fàtte ni sekkere bi ko war a daaneel, man képp maa ko xam dëgg ci sama tànk, ndax waa dëkk bi kenn xamul ne buur moo rey baayam ku dul man. Kon buur bu dee xalaat loolu, duma masa wor ci àddina." Aminata ne ko: "Ah, bu la warul tam mën na laa rey. Ba tax na daal dama lay moytuloo ak di la wax nga koy sóoraale, ndax ku àttana rey baayam, xam ne bu la woree mën nga koo siiwal, àttan na laa rey, mu nekk wor bi gën a mag. Te buur damay gis ni muy doxee neexuma dara te sama xel dalu ci, ndax keroog ca pénc ma taxaw na doya dal la ci kanamu mbooloo mi, taxaw dal ne dafa bëgg jëlaat Maam Kocc Barma tegaat ko ci wetam, Maam Kocc di ko xalaatal. Xam nga ne loolu bu ko waxee mooy dafa lay wàccee yéegalaat sa baay Kocc Barma. Te man Aminata gëm naa ne Kocc Barma bu àndoon ak Daaw Demba, waxtu bi wàccee nañu la nguur gi, yéegalaat Maam Kocc Barma mu kontine ab nekkinam ak buur Daaw Demba." Noonu Masamba taxaw ab diir ne ko: "Wax nga dëgg Aminata, loolu démb jaaxaloon na ma bi ko buur Daaw Demba waxee. Donte ca guddi démb ci feet bi waxtaan naa ci ak moom, laaj naa ko ba xam daf ma bëggoon a wàccee yéegalaat sama maam Kocc Barma. Mu ne ma dafa bëggoon lu neex maam Kocc Barma ngir fitna yum ko teg, Waaye bu d'accordoon sax duma masa wor ci àddina, man lay àndal li des ci ak dundam. Aminata dal ne ko Masamba, waaye nag li ma bëgg nga xam ko mooy man wax dëgg Yàlla sonn naa ci nekk ak yow, ngay wéy di nekk ab dag, nekk jegeñaale buur. Nit dangay am bët bu rëy di xool lu sori dem jëli ko. Gis nga buur fulla ji mu am ba rey baayam ngir donn nguur gi. Noonu nga waree am fulla yow mi nekk jegeñaaleem, wor ko, xool yoon booy jaar ba fuqati nguur gi ci ay loxoom. Ndax nag nekk jegeñaale buur baax na loolu, waaye nekk buur moo ko gën, ndax bu boobaa yaay yilif ñépp te yow kenn du la yilif. Noonu Aminata te jëkkëram Masamba di ko moccu ak di ko gëmloo ne kenn waratulaa jiite, yow kilifa nga te buur bi dafa bon, ni mu woree baayam mën naa xëy xëy rekk wor la. Di wax ak moom, di wax ak moom ba Aminata jaxase xelum Masamba. Aminata jaxase bopp bi ba Masamba gëm ne buur mii ci tànki wor ko la jaar, kon bala mu ko wor moom Masamba mu wor ko. Masamba ne ko baax na, dinaa xool ban yoon lay jaar di maslaa ak moom ba am li ma bëgg, fuqati nguur gi. Bu dul sama bopp sax ma def ko ngir yow, ndax yow bëgg nga am boroom kër bu nekk buur. Noonu la Masamba nekkee ci ay pexe jëmale ko ci buur boobu di Daw Demba. Noonu lañu wéyalee seenug dund. Bis boobu ca guddi, Daw Demba daldi yónni ab dagam woolu Masamba ca biir paleem. Masamba jóge ca këram daldi fekk ji buur ca pale ba. Ba mu duggsee nuyoo ak buur, buur a nga mer lool, kanam gaa nga soppeeku, ay bëtam xonk curu. Buur daldi waxtaan ak ay dagam ngir ñu génn may ko mu waxtaan ak Daw Demba. Dag ya génn pale ba, bàyyi Masamba ak Daw Demba ca pale ba. Masamba daldi reetaan ne ko buur sama waa ji, tey sa xar kanam gi soppeeku na de. Lan moo la merloo ak lan moo waral nga woo ma waxtu bi? Buur toog ab diir daldi muuñ, jóg ci gàngunaay bi, ñëw ba jàkkaarloo ak Masamba ne ko ci yow laa gëmee ne nit moo gën a lëndëm ci àddina. Masamba, ci yow laa xamee ni xarit dëmm la, saa bu la jekkoo lekk la. Masamba daal ne ko buur, sa wax ji jëliwuma ko de, ba léegi mënuma dégg li ngay wax. Ana lan moo waral kàddu yu ñaaw yi? Buur daal ne ko danga fàtte ni dëkk bii di Mbeex sama dëkk la, dara duma fi ump. Danga nekk xale te ñàkk bopp, waaye xam nga ne boo jógee pour pexeel ma, yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Ndax man mi tiim sama baay rendi ko, gas ko suul ko ngir donn nguuram gi, xam nga ne duma seetaan kenn di ma pexeel di jëlee nguur gi ci samay loxo. Noonu Masamba daldi reetaan ne ko nii la buur wàcci daanu da cee gën a gaaw. Maa ngi doog a dégg sa wax. Daaw Demba, xam nga ne man Masamba tiituma la te ragaluma la. Xam nga ne buur bi ngay woote, waa dëkk bi nga koy wax ñu jox la cër bi, waaye doo ko wax ci sama kanam, ndaxte xam naa ne matoo buur. Bis boo jéemee iseen ne danga may wor, wala nga jéema iseen di ma pexeel, tama dina la ëpp ay bum. Daaw Demba dal ne ko Masamba, yow danga tardé, ndax man Daaw Demba duma cuune. Ba ma paree ci yow dafa yàgg. Wor naa la bu yàgg doog di la woo ci sama pale bi. Daaw Demba daldi rocci ab jaaseem, Masamba daldi aniyeer rocci ab jaaseem. Noonu la Daaw Demba jëlee jaaseem teg ko ci baatam, daldi dagg baatam, deret ja sànni. Daaw Demba yuuxu sànni ab jaaseem daldi daanu ci suuf. Dag ya ca biti ba ñu déggee yuuxu bi.
Dégg baatub Daaw Demba, ca lañu gaawantu daw dugg ci biir pale bi. Ba ñu duggee, ñoo ngi fekk Daaw Demba jaaxaan, baat ba di xelli deret ju bari. Masàmba taxaw téye ab jaaseem nim ko téewee woon ngir jàmbaarloo ak Daaw Demba. Dag ya ba ñu duggsee gis Daaw Demba deret ja di xelli, ca lañu daw songu Masàmba. Lu mat ñetti nit téye Masàmba, pinge ay cëram, nangu jaasi ja, ña ca des daw tiim Daaw Demba di ko taxawu ngir bañ mu ñàkk bakkanam. Coow li ne kurtum ca pale ba, coow li bari lool ba tasaaroo ca kër buur ba. Ñu ne Masàmba moo bëggoon a rey Daaw Demba, cor ko ba Daaw Demba perte deret ju bari, nekk ci diggante dundu ak dee. Coow la takkarnaase génn ca kër ga, kumaase di tasaaroo ca dëkk ba. Benn diir bu gàtt, coow li ne kurtum ca dëkk ba, kumaase tasaaroo ba xaaju waa dëkk ba yëg li Masàmba def buuru dëkk ba. Képp ku ko yëg, sol nga say dàll daw dem kër buur ngir dañ kumpa. Boo demee laaj ana Masàmba, ñu ne dag yi jàpp nañ ko ba yóbbu ko ca kaso ba, tëj nañu ko. Ana buuru dëkk bi? Moo ngi ci biir pale ba, soxnaam ak ay dagam di ko taxawu ndax gaañu gaañu bi dafa metti lool. Coow la takkarnaase ca dëkk ba. Masàmba tam tuuma bu rëy tegu ci kaw deram, lu ko kenn mënul setal, ba moo nga ca koso ba ñu tëj di xaar buur jóge ci situation yi ba xam lan lay dogal ci moom. Noonu lañu wéyalee seenug dund. Ginnaaw ñu dund bis ba bisu ba dellusi, 7 fan weesu na. Buur moo ngi am ak tan. Dagg-dagg ba metti woon na lool ba naroon a ëpp ay loxo, waaye nag dese na ak bakkanam. Ginnaaw 7 fan, mettit bi wàññeeku ba mu tala toog lijjanti waat ab dëkkam. Noonu la buur xëyee benn suba, woo ab géwalam, daldi koy yebal ci waa dëkk bi, ne ko: "Demal nga waxal ma waa dëkk bi, subaak jàmm na ñépp daje ci pénc mi waxtu bi yooru yoor. Masàmba ma wax leen lim ma def ak lan moo tax mu def ma ko ak lim ma wax laataa mu ma koy def, ba noppi ma àtte ko, tàggale boppam ak baatam, ndax daf ma bëggoon a rey." Géwal ba tam jël ak ndëndam dugg ca dëkk ba. Wër na dëkk ba: "Diglu leen jàmm la, diglu leen jàmm la. Buur nee na suba na ñépp daje ci pénc mi waxtu bi yoor yoor. Masàmba lam ko wax ak lam ko def ak nam ko ko defee, dina ko àtte suba ci pénc mi. Àtteem nag mooy tàggale boppam ak baatam, ndax Masàmba da ko bëggoon a rey. Diglu leen jàmm la, déglu leen jàmm la." Géwal ba wéy di wër dëkk ba di wax kàddu yu nu mel. Ginnaaw ba ñépp jotee ca xibaar ba, ñépp nekk ca coow la, kenn koo gis moo ngi waxtaan, am yéene loolu jotaay ba agsi ba Daaw Demba rey Masàmba, ndax ñépp jàpp nañ ne Masàmba ak li ko Daaw Demba defal yépp, mënoon na ko fayee lu nekk bam des di ko rey ngir nangu nguuram gi. Faamara tam ba mu yëgee xibaar ba, waxtaan na ak maamam Kocc. Maamam Kocc ne ko: "Jotaay boobu buñ ko rate, suñu xel nañ ko jariñoo ba jotaay boobu li ñuy lijjanti yépp ak li war a feeñ yépp feeñ ci jotaay bi, ndax gëm naa ne buñ ko pertee ba ñu rey Masàmba, dëkk bi moom ñàkk nañ ko, dootuñ ko gañeti ba faw." Faamara ne ko: "Waaw maam boy, loolu mooy am insha Allah." Noonu lañu nekkee ca dunduk surne boobu. Noonu lañu demee ba guddi, ku nekk tëddaale ko, yeewuwaale ko. Ba ñu xëyee suba fajar tell, kenn ku nekk waajee sa kër, sol say yére ak say dàll, waaxu ak say tànk, dem fekk ji buur Daaw Demba ca pénc ma. Kenn desul ca kër ya. Noonu géwal ba daldi jug ne ko: "Buur Daaw Demba, sa waa dëkk bi nga soxla woon ñépp wuysi nañ la. Ñépp ñëw nañu, kenn desul ci kër yi. Yow rekk lañuy diglu ba xam ana lan moo waral jotaay bi."
Ba mu waxee loolu, Daaw Demba ne ko jërëjëf. Géwél ba daldi toog. Noonu buur daldi yabal ñetti dagam, ne leen dem leen ca kaso ba, ngeen indil ma Masamba, ngeen takkal ma gémmiñam, takkal ma loxoom ak ay tànkam ba bu mu man dara. Surtout gémmiñam. Takkal leen ma gémmiñam ba benn kàddu bu mu mën a bàyyeekoo ci gémmiñam di toq samay nopp. Ndaxte xam naa sama bopp, man dama bari yërmande. Mën naa ñëw jaay ma neex làmmiñ, wax ak man ba ma baal ko, te loolu laay bañ. Moo tax gémmiñ gi takkal leen ko ba benn kàddu bum ci mën a génn. Ngeen indil ma ko ci pénc mi. Bu ñëwee nag, ma dog di wax ak waa dëkk bi. Dag ya dem ca prison ba, jàpp Masamba, takk ay tànkam, takk loxoom, takk gémmiñam, jàppoo ko, andi ko ca pénc ma, tëral ko ca kanamu mbooloo ma. Noonu buur daldi jël kàddu, ne yéen waa dëkk bii di Mbeex, defe naa ne ñépp a am mbetteel, ndax yaakaar naa ne mbetteel bi ma am bu ko raw la waa dëkk bi am. Ndax képp ku ma xam, man buuru dëkk bi, xamee ma ak Masamba. Dëkk bii di Mbeex, ba mu tegee sama loxo ba tey, man ak moom ñoo ko ànd. Lépp lu ma defal sama bopp, defal naa ko ko. Bu dee yére buur, ñaar laa ci wut, benn bi moom, benn bi man. Pale bi ma tabaxal sama bopp, moom laa ko tabaxal. Dag yi ma yor sama kër, lu toll noonu laa ko jox ci ay dag. Jabar ji dàq ci tund bi muy Aminata, bam ma ko waxee maa ci dox wax ci ba Aminata sëyal ko. Tey Masamba amul lum may fayee, fekk ma ba ci sama biir pale, bàyyi ba des ak man kottu ak Yàlla. Mu génnee jaaseem, coor ma ci baat, bëggoon a tàggali sama bopp ak sama baat ngir ma ñàkk sama bakkan, mu donn nguur gi. Pénc mi ku nekk di wax nan Masamba daal dëgg-dëgg mooy jaam te mooy baadoola. Kii li ko buur defal yépp, leer waa dëkk bi yépp, kii moom rey rekk moo dagan ci moom. Ku nekk di wax. Buur daal ne jotaay bi nag jërul muy yàgg. Ndax man mii di Daaw Demba, yéen ñépp xam ngeen ma ci yërmande. Kon bu ma tiimee Masamba mi nekkoon sama xarit, nekk sama jegeñaale, mën naa jékki-jékki yërëm ko, te kii nekkul ku ñu war a yërëm. Ba tax na damay yebal sama dag bi ngir mu tàggale boppam ak baatam. Noonu Daaw Demba daldi geesu benn dagam, ne ko tàggaleel ma boppam ak baatam. Te nag bul ko cor jaasi, jëlal paaka nga rendi ko comme ni ñuy rendee xar. Noonu dag ba daldi teg ab jaaseem, génnee benn paakaam. Kocc Barma dal ne bëreet fi mu toogoon, ne ko buur Daaw Demba, bala ngay rey sama doom jii di Masamba, est-ce que man ak yow mën nañoo weccante ay kàddu? Daaw Demba dal ne ko maamu xale yi, xam naa ne danga may ñaan njekk ngir dimbali sa doom ji, waaye xamal ne sa doom ji jëru ko, ndax kii workat la. Li lay wan ne workat la mooy ba ma taxawee wan ko alal ngir mu ànd ak man ci sama nguur gi, yow nga taxaw, yow mi ko yar, def ci moom xam-xam, dundalal ko ba mu mënal boppam, dala fa bàyyi ànd ak man. Kon tey wor gi ma naroon a wor, war naa bett ku nekk ba mu des ci yow. Rus naa la torop nag, waaye mënoo maa ñaan njekk ba ma baal ko. Maam Kocc ne ko ñaanuma la njekk, dama bëgg weccoo ak yow ay kàddu. Buñ ci noppee ma bàyyi la nga def sa yéene. Daaw Demba dal ne ko baax na Kocc Barma, maa ngi lay déglu. Kocc Barma ne ko dama bëgg xam yow ak Masamba seen problème boobu ngeen am, kan mooy seen seede? Lan moo lay seedeel ni Masamba mi moo la cor ci baat ba nga naroon cee ñàkk sa bakkan? Daaw Demba taxaw ab diir dal ne ko amuñu benn seede, ndax ca pale ba man, moom ak Yàlla képp ñoo fa nekkoon. Bam may cor kenn fekkewu ko, waaye cor bii mu ma cor mën naa nekk sama seede, ndax ku ko xool dinga xam ne daf ma bëggoon a rey. Noonu Kocc Barma dal ne ko kon kay am ngeen seede ba nga waxee yow, moom ak Yàlla.
Ndax Yàlla moom mën na àtte lu nekk te moo ngi gis lépp. Sama doom jii di Masamba, est-ce que man nga ma may benn diir bu gàtt ma weccoo ak moom ay kàddu, nga tekki gémmiñam gi mu wax ak waa dëkk bi? Ndax nag waa dëkk bi benn kàddu rekk lañu dégg, te la xew ca biir pale ba ba corante am fa, yéen ñaar yéen a ko sekk, kon yéen ñaar képp a ko xam. Comme que waa dëkk bi, donte yaay buuru dëkk bi nag, loo wax dañ ko war a gëm. Dégg nañ li nga wax, dañoo bëgg nga may ñu ñu dégg sama doom Masamba li muy wax, ndax faawu ñaari wax tege ñu man leen a àtte. Daaw Demba dal ne ko Kocc Barma, ñëw ma ci pénc mi ngir ñu àtte ma ak Masamba, dama ko indi ngir rey ko, te Masamba noppee naa wax ci àddina. Xanaa ngeen daje ëllëg bis pénc nga waxtaan ak moom mu wax la lan moo xew, waaye du ci àddina. Kenn ca magum dëkk ba daldi jug taxaw ne ko déedéet buur, maam Kocc Barma li mu wax ci laa ànd. Comme que déglu nañ la, nga toog wax mbooloo mi yépp dégg la, tekkil ñu gémmiñug Masamba ñu déglu ko. Bu dee sax moo def lii mu def, mu wax ñu lan moo tax mu def ko, waaye nag mënoo koo rey te dégluwuñ ay waxam. Daaw Demba dal ne lii dafay wane ni tegoo leen ma fenn, ndax dafa mel ne sama wax ji kenn ci yéen gëmu ko. Comme que nag noonu la demee, nañ ci dem. Duma leen may ngeen diglu Masamba, dama koy rey. Amul kenn ku mën a tax ma tekki gémmiñam gi, te kenn mënul tax ba duma ko rey. Aminata dal ne bëreet ci mbooloo mi, dal ne ko buur Daaw Demba, doo masa tekki sama gémmiñug jëkkër jii di Masamba, ndaxte xam nga ne boo ko tekkee mu wax musiba. Daaw Demba ne bëreet ci gàngunaay bi jàkkaarloog Aminata. Aminata daldi reetaan ne ko Daaw Demba, xaj baw na, ku xamul xamul. Daaw Demba, Masamba mooy sa jegeñaale, xam sa démb ak sa tey, waaye Masamba man maay jabaram. Lépp lu yend ci moom fanaan na ci man, lépp laa xam. Xam naa ne sa baay bi ñu wër ay ati at, kenn xamul fu mu nekk, kenn gisatu ko, nga xëccoo nguur gi ba ñu jox la ko nga dond ko. Man xam naa ne sa baay la ko fi jëlee sa loxo génnu ci. Mbooloo mi ku nekk tudd Yàlla, jël sa loxo teg ko sa gémmiñ. Daaw Demba ne ko Aminata, yuuxu ko ci kàddu bu dëgër. Aminata daldi geesu mbooloo mi, dal ne yéen waa dëkk bi, Daaw Demba mii ngeen teg nit ku baax moo gën a bon ci lu Yàlla bind, ndax moo rey baayam, suul ko ci àll bu xonq ba ci benn taatu garabu kàdd, maasale ko ci lu ko kenn yëgul, ñëwaat ci dëkk bi xeex ba jot ci nguur gi. Mbooloo mi ku nekk jël say loxo teg sa gémmiñ di tudd Yàlla ànd ak jaaxle ak naan Aminata lan lay wax nii? Aminata dal ne boo leen bëggee xam li may wax lan la te ngeen bëgg ci ay leeral, Masamba mi nekkoon jegeñaaleem xamal ko démbam ak tayam, tekki leen gémmiñam mu leeral leen ci lu bari. Daaw Demba daldi geesu dag ba ne ko yow ana lan ngay xaar ci reyal ma Masamba? Dag ba bi mu waaxoo, njiital dag ba daldi tee ci loxoom ne ko taxawal. Daaw Demba ne ko lan moo tax nga téye ko? Bàyyi ko mu def li ma ko sant. Njiital dag ba dal ne ko déedéet, dañoo ànd ak sa baay ci dëgg ba sa baay xëy dem kenn gisu ko, ñu ànd ak yow ci dëgg, mësuñoo ànd ak yow ci tappale. Xale bu jigéen bii di Aminata di soxna ak Masamba, lii mu wax faaw ñu lijjanti ko, dog di jël benn ndogal ci Masamba. Nañu tekki gémmiñu Masamba ñu diglu ay kàddoom, ndax waa dëkk bi yépp loolu lañu soxla. Buur dal ne ko yow sama dag, ma def la njiital dag yi, damay wax samay wax ba pare nga koy teggi. Dag ba ne ko déedéet, dafa fekk ni bokk naa ci kilifay dëkk bi, ndax dag yépp maay seen njiit, te ci jub jubal laa nekkoon, ànd kook sa baay ba ci yow, kon dama koy wéyal. Daldi yabal dag bi waroon a rey Masamba ne ko demal nga tekkil ma Gémmiñug Masamba ak loxoom ak ay tànkam, mu jug taxaw jàkkaarloog ñun, ñu wax ak moom. Noonu la buur toogaate ci gàngunaayam di xalaat ay layam ngir bu jàkkaarloo ak Masamba mën a setal boppam. Noonu la dag ba demee tekki Masamba, tekki loxoom ak tànkam ak lañu takkoon ca gémmiñ ga. Masamba jug taxaw ca digg mbooloo ma, jàkkaarloo ak buur Daw Demba, ñu fas yéene jokkal Maajoor, jokkal leen.
Aduna woori ma caɗeele ɓeydi.